Yu ngi ubbi seeni ay gët, xam ne Kaliphone bi dañ ko tooñ, ñu bëgg a wajajajajajajaj pour Sénégalais ne Kaliphone moo tooñ. Déedéet, Yàlla day àtte. Gambia people, love you, thank you Gambia people. Yéen maa ngi ñëw si yéen, yéen a gore kay. Mbokku Gambia, yéen xam ngeen ne kenn demul ngeen des. Gis naa seen soutien, gis naa seen taxawaay. Yàlla may nañu ndam comme num ñu yàgg mayee ndam. Ngóor soosu di Cuccu Siise, nga xam ne buzz rek lay wër si ñun, visibilité rek lay wër si ñun, pour comptam bi di màgg rek lay wëre si ñun. Xam ne ni ñoo ko mën aller retour, parce que saa yu toogee live am, mu ngi sos, mu ngi jéem a inventé wax wax yoo xam ne ku ko dégg xam ne wax yu daanu si saret la. Ñun amuñu jot boobu inventé nit. Mënoon nañ toog toute une journée di bind pour ngoon bu ñu ñëwee lan la ñuy inventé. Awma jot boobu, amuñu jot boobu. Jot bu nu am mooy ñëw andi preuve, ñëw wax li ñuy wax, Sénégalais yi dégg, xam ne lii dégg la, ñu daal di tëdd. Yow mi naan Kaliphone danga ma mujj débloqué compte bi, compte bu bees la. Bu dee defoon nga si compte bale naka sudul noonu rek, jàppal ne foofu bloqué nañ la, muy Kaliphone ba. Bii compte bu bees la, Kali rek la tudd. Boo fi defee nag sudul noonu rek, ñu bloqué waat la. Yaa ngi bég Kaliphone danga ma mujj débloqué. Débloqué wu ma leen de, yaru rek. Compte bi compte bu bees la bu am 6000 abonnés. Compte bu mag ba moom, bu ma fa doon laay suba doo ko gis. Yaru rek, wala fii ñu bloqué la ngeen dem, man topp ma leen. Ok. Bale passé cucu ba mu xeexee ñun, di ñu jéem a wili pande, di ñu jéem a yàq, dañoo jëli ji ay tuunu neenam daal di teg fii, partagé ko. Ba léegi looloy def buzz. Loolu du ma sa fay fii ak 20 ans bu ñu doon xeex ak moom, cucu yi rek la ñuy andiwaat teg ko si Telegram bi. Loolu dafa doy xeex. Bu ñu neexoon du ñu toog fii di wax, dañuy ñëw rek, gars yi naka mu yéen a ngi ziar, ñu teg sunu musique ne gars yi dee leen xooli Telegram ba, cucu kese, ñu yem foofu. Loolu dafa doy duma. Cucu rek doy na duma, rey na mag. Billahi, barki alxuraan, cucu moo mën a def effet. Telegram day def effet de. Moo tax sos yeeg, yokku yeeg, wuti ji wàllu yeeg, convention yeeg, réunion yeeg, kaay la ñuy yàq yeeg, lépp Telegram ko tax. Telegram day def effet de. Telegram du TikTok. Telegram boo fa duggalee vidéo, ñoom duñ la signaler, duñ ko supprimer. Telegram moo tax Telegram garaaw ak a garaaw. Bu doon TikTok nga ko dugal, da lay supprimer. Boo dugalee Snap, da lay supprimer. Nga dugal Instagram, day supprimer. Mais Telegram kenn du supprimer. Waaw waaw, tax Telegram bi def na effet de. Gars yi wuti ji nañu wàllu si ñoom tons. Tons ne comme góor ak góor, sama ngañ nekku si. Gars yi jël fa defet, yolleeku ndànk. Boobu la ñu gëj a dellu si tons. Yàlla baax na. Maa ngi sonn si wuti ji wàllu bi man. Ndeysaan, gars yi wuti ji wàllu si borom boppu. Dama ko yërëm. Yàqal nañ ko léppam, muy Fuuta Tampi. Dina yàgg tampi parce que xamul lu mu bëgg. Bu toppatoon géejam yeeg yéetam yee di ko jaay, bañ a dugg si benn coow. Mu am problème am keroog, mu woo mu maykati 10 000 jox mu xëy Aji Saar jënd ay nit dem ci ay live ne ko ñun duñu jënd say affaire, lijjantiwuñ la. Mu gëm boppam, toog di jaay. Yàlla heure bi mu ngi koy dimbali, mu ngi toog di jaay. Waaye fu mu ne nii, ça fait 2 jours jaayul. Te ñii mu doon xeexal tey, gis nga kenn talatu ko si. Ku nekk ngi dox sa soxla, ku nekk ngi live si leneen. Sacrifié nañ ko, rey nañ ko, jéebaane nañ ko. Lii lañ ko bëggaloon, mais moo ko bëgg. Yàlla na ko si Yàlla dimbali. Comme wérul, lor nañ ko. Ñoom dañoo ñëwoon ne dañ koy wàllu.
Dañ ko gasal pax ba mu xóot, suul ko. Mënatul génn jàkkaarloog askan wi ne damay jaay géej. Ku koy jox dépense, ku koy fayal këram? Nga xamante ni Cucu moo toog devant tout le monde, mu ne moom nitu intérêt la, nitu intérêt. Kon mooy intérêt moo nekkoon na jël Fuuta Géeje, daa di koy xeexee, daa di koy sànni fale. Moom aajoom faju na, live na, nit ñi ñëw seetaan nañ ko, am na si ay abonné. Tampi feebar xaru, moom yoonam nekku si. Tampee toog fële, bu dee mu ngi hôpital moom la ñuy sañee butéel, bu dee mu ngi këram moom la ñuy diw ay daakaande. Moom mu ngi fële di sol ay grand bu ba mu nekk si lu mu nekk. Dañ ko sacrifier. Ma koy jóge fële, ña gémmiñ bu tooy bi, sacrifier ko moom it. Ñële jóge fële, kii feebar na. Plan bu ñu tëgg, plan. Ndeysaan, plan bu ñu tëgg, waxtaane ko. Ne gars yi, problème bi mooy suba bu ñu ñëwee, xoola, nanu toog ba heure bii, ñu jékki-jékki ñun ñëpp ku si nekk taal sa live. Comme sénégalais yi dañoo am yërmande, bu ñu jékkee-jékkee ne kii feebar na wala dafa bëgg a xaru rek, sénégalais yépp a koy yërëm. Ba cagnotte bu ñu ko bëgg defaral bi après, sénégalais yi dañ koy yërëm ne ko bul xaru, dinañ la cagnotal, dina am 5 millions. Mais fu mu mujj? Taluñu cagnotte. Waa sénégalais yi, nit kuy bëgg a xaru, waa Wakaam yëguñu ko, waa Caaro yëguñu ko, waa Pikine yëguñu ko, Amérique ñoo koy yëg ak waa Allemagne ak waa Belgique. Te Yàlla ba ñooñu ñoo koy wax sénégalais yi. Plan orchestré, orchestré. Théâtre, comédie, ñii di def théâtre, ñoom saa neex dañuy def seeni plan naan boo ñëwee nii da ngay yëkkati dàll bi caw ko ko, wala boo ñëwee da ngay yëkkati mbaxane bi. Plan orchestré, mais scénariste bi jàllul, scénario bi baaxul. Scénario bi nuñ ko tëggee moo baaxul. Scénario nuñ ko tëggee moo baaxul. Parce que xam nga bu doon baax mooy nan? Mooy bu ñu toogoon ba ngoon bi yépp, ñoom ñu ñëw ñu taal seen live, jékki-jékki rek jànq Fuuta Tampi bi def demande ci benn live, yéeg ne: "Salaamaaleykum, na ngeen def? Suba ba léegi ñu ngi wër seeni numéro téléphone. Fuuta Tampi de mu ngi hôpital, dafa feebar, dafa bëggoon a xaru." Ñépp déggandoo ko ne lay lay la laaw, daal di coupé live bi. Lu xew, lu xew? Waaye dañuy xëy toog balaa midi di jot, àndalaa cucu jékki-jékki naan si jàq ji laa nekkoon, dañ ma woo. Ku ko woo? Kuy xaru, excusez-moi, kuy xaru, est-ce que kuy xaru dina tal yëkkati numéro téléphone jox ko jànq bi ne ko bii numéro àndalaa bëri la, woo ko ne ko damay xaru? Xanaa lu mu dee dee, Fuuta Tampi bu yoree téléphone am, am na mot de passe. Bu demee ba am intention pour xaru, téléphone am day tëju. Jànq bi nu muy amee accès ci téléphone bi bay mën a recherche, bay gis numéro Andala Buri, di woo Andala Buri ne Fuuta ngi xaru? Pour lan ñuy woo Andala Buri? Lan moo tax woowuñu SAMU, wala woo police, wala woo chef de quartier, wala woo dëkkandoo yi, wala woo Sen TV wala Walfadjri? Journaliste yi daal di tàggee sénégalais yi kawteef, Fuuta Tampi moo mbëkk fenêtre bi, wala moo naan dëwlin bi, wala patati pata. Déedéet, Ahmed Cissé mooy dugg ci live def audio ne Fuuta Tampi moo bëgg xaru. Rox daal di jóge fële ca Allemagne dugg ci live, dañ ma woo léegi, jànq Fuuta Tampi bee ma woo, Fuuta Tampi bee bëgg xaru. Fuuta Tampi toog devant tout le monde mu ne amul numéro Rox. Léegi jànq bi mooy mën a woo Rox. Ma koy jóge fële, ah, léegi-léegi lañ ma woo, Fuuta Tampi bëgg xaru. Dans tout ça, ana Sen TV, ana Walfadjri, ana RFM, ana rajo Dunia, ana site internet yu gaaw yi nekk biir Sénégal, ana sapeur pompier, ana police, ana chef de quartier yi? Lu tax koñ bi feesul dell ak nit ñu filmer ko ne gars yi lu xew fii, lu xew fii? Fuuta Tampi la ambulance jël si, taxi bee ngi nii gaare, dafa bëgg xaru, damay dem. Non, doo dem, non, atil yëlal, non, way sama ndey, way yaay yooyu. Ana vidéo yi? Ndeysaan, gars yi orchestré loo xamante ni c'est du comédie, c'est du théâtre. Ñu ne buñ ko defee rek, sénégalais ñoom comme ay dof lañu, dañuy dégg rek daal di gëm. Ñoom ñëpp commencé ate dañuy attaqué Kaliphone, mooy dëmm bi, moo pousse Fouta Tampi pour mu rey boppam, moo bëgg xaru. Déetawaay dem bind texte bu gudd en français, Ñëw posté ko ci compte TikTok am. Loolu texte boobu kan moo ko bind? Kan moo ko xalaat xalal? Xanaa nit bu ko Fouta Tampi woo woon ne ko bindal ma texte, dama bëgg xaru, kooku bu bindee texte bi du ko jox Fouta Tampi, dina ko ne jamais ma jox la texte bi ba nga koy posté sa compte TikTok. Waaye bindal ma texte, dama bëgg xaru, ban nit mooy toog Sénégal, nit ne ma bindal ma texte, dama bëgg xaru, nga koy bindal texte? Ndeysaan, moo tax dama leen yërëm. Moo tax bu ngeen toogee fi démb di jooy, ñun ñu teg suñu musique di fecc, xam ne seen scénario baaxul. Parce que ñu ngi bindee xaru bi ci compte Fouta Tampi, te Fouta Tampi moo am accès ci compte am. Fouta Tampi ban nit lay mën a woo ne ko bindal ma texte? Lu tax bindu ko ci pulaar? Wala Fouta Tampi def vidéo 30 secondes ne salaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi jéggalu, baal leen ma àq, baal naa leen àq, bu ngeen ma gis su fekk kanam damay dee, daal di koy publier. Loolu sax à la rigueur, mais dem leen lire ci texte bi. En français lañ ko bind, point par point, virgule par virgule, arobase par arobase, Gmail sur Gmail, Hotmail sur Hotmail, point d'exclamation sur point d'exclamation. Ci Yàlla, Yàlla njaboot. Ñu bind texte bi, rédiger ko ba français bi baax, ñu copie coller, ne ko da nga koy copie nga coller. Waa kuy xaru nuñ koy yónnee texte WhatsApp am, ne ko da nga koy copie, après nga coller ko, nga capturer ko, nga daal di koy dugal sa TikTok. Kuy xaru, est-ce que dina am jot boobu? Kuy xaru da ngay dépressif, sa xel du neex, sa àdduna day tukki, taloo dara. Bay tal ne xaaral ma jël sama TikTok, xaaral ma dugal texte bi ñu ma yónnee WhatsApp, copier naa ko, coller ko, capturer naa ko, damay dugal, après ma tëj, après ma déconnecté, après ma dem tëdd nelaw. Gars yi toog ci toile bi, Fuuta ngi xaru, Fuuta ngi waaj a xaru, fekk boobu mu ngi si waañ bi tëdd. Sénégal gee, Fouta Tampi dëkkul à la présidence, mu ngi dëkk Wakaam. Wakaam bi yépp ay nit la. Fouta Tampi bu jëloon intention pour xaru, seen waa kër ñooy njëkk jooy ak jànq yi. Ay am na ñaari jànq yi jigéen ak seen waa kër. Woy yeegam yooyu feeram boni yooy, woy yeegam yooy, woy yaay yooy, woy feeram boni yooy. Da ngay dégg jooy yi. Lu xew, lu xew? Dëkkandoo yi dañuy génn, Fuuta moo bëgg xaru, dimbali leen ñu, woo leen police, woy sama ndey. Nga gis kenn ku jël téléphone bi di filmer. Gars yi, attention, kaa am na fi de. Fouta Tampi waa këram ñu ngi jooy, woy xeegam yooy, woy yaay yooy, woy xeegam yooy, woy yaay yooy. Gis nga ñu ngi nii di jël Fouta Tampi. Xoola, ambulance ñëwul, arrêté nañ taxi parce que affaire bi urgence la de. Feebar na, xoola, dawlin la naan, pétrole bi la si dolli tuuti, mu ngi sëqat, urgent lañ ko war a yóbbu. Da ngeen di gis vidéo yi. Wakaam nga xam ne taximaan yi ak dëj kump wala taximaan bi ko yóbbu hôpital, ci diggante bi di nga gis ñu koy bës: Fuuta lan la? Taximaan bi day dëj kumpa di qu'est-ce qui se passe? Ñu ne woy Fuuta bëgg xaru, Fuuta bëgg xaru. Taximaan ba day wàccee Fuuta rek dem ci garage ba. Gars yi audio si groupe WhatsApp bi: salaamaaleykum, na ngeen def waay? Fouta Tampi de laa yeb léegi-léegi yóbbu ko hôpital Dantec. Fouta Tampi de, ah, bakkanam day des xottu gerte de, mu ngi waaj a xaru de, jàllale leen, jàllale leen audio bi waay. Gars yi partagé ko seen jabar yi ak seen tante yi, seen bàjjan yi, taximaan yi rek. Xam nga groupe WhatsApp yi day dem ba ginnaaw kel ginnaaw Ndar. Affaire bi dañ koy partagé, andi ko ci TikTok bi, ngeen dégg audio yi. Kan si famille Fouta Tampi, di frère am, di sœuram, di tantam, di jànqam, di waa këram, ku ngeen dégg si réseaux sociaux yi mu def audio wala mu def vidéo ne Fouta Tampi dafa bëgg xaru? Kan ngeen ko dégg? Ahmed Cissé ngeen ko déggee ak Makoy ak Rox. Mooy seen dil bi ñu tëgg. Yàlla na leen Yàlla wuyu woon si li ngeen tëgg. Da ngeen di comédie rek, da ngeen di font rek, lépp rek pour ne buñ ko defee deal bi comme Kaliphone def nañu lu ne pour Sénégalais yi bàyyi ko, mënuñu, nañu def deal bi. Sénégalais yi ñoom danoo gaaw a yërëm doomu aadama, rawatina ak xaru. Sénégalais bëggul nga wax waxu xaru. Liñ may bañ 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 bañ, bu ma toogoon fii léegi takk buum, ñi ma bañ sax ñooy njëkk ne woy sama ndey Kaliphone bul xaru. Sénégalais moom côté boobu dafa am yërmande. Ngeen di comédie, di théâtre. Xanaa Ahmed Cissé bu taalee live am pendant 3 heures de temps di wax lu mu dee dee dee, mbokk Fouta Tampi yi muy jaayal géej bés bu ne nga dégg cag-cag bi, livrel ma kër Mamadou Ndiaye, livrel ma, kooku dina yegg si live bi woote naan Ahmed Cissé jërë ngeen jëf, bu ngeen fi nekk loolu mu ñaaw. Fouta Tampi de dañoo yeew rek mu sotti boppam acide. Vraiment affaire bi kaa bi daa sonn lool, kaa bi daa sonn lool. Sapeur pompier, ban rajo ngeen ko dégg wala ban site internet wala ana jànq ya? Fouta Tampi am na ñaari jànq si kër gi, jànq gaaw a tiit, jànq yi am TikTok.
Kan si famille Fouta Tampi ngeen dégg audio am nga xam ne Haalpulaar yi Fuuta nu ñu gaawee si tiit? Woy heegam, woy woy yaay yooyu ngare mballe min koy Fuuta Tampi yiɗi dañde bone. Déggu leen ko. Ñan ñooy ay mbokkam? Ahmed Cissé ak Rox ak Makoy. Comédie, théâtre. Ndeysaan, da ngeen di fontu rek. Lépp rek pour taxaw rek pour ne Sénégalais yi kaa leen jéppi Kaliphone. Man bu ma Sénégalais yi ma jéppi jéppee daf may wàññi salaamaaleykum. Man ñi may bëgg, bëgg nañ ma rek te Yàlla tax. Ñi may bëgg, bëgg nañ ma rek te Yàlla tax. Fouta Tampi bu naree dee, day dee. Ñii dee, Fouta Tampi gënu leen. Ñii xaru, Fouta Tampi gënu leen. Am na étudiant bu xaru y a 2 mois, ani mu tey? Ban Sénégal la yëngal? Étudiant biy jàng ba dem page Facebook ba bind ne day xaru. Ba mu xaroo ba pare, benn yoon la ko nit ñi liveal. Gaa yi ngi tobban fan yi naan partagé Bovan, Maam Bousso, Maam Waalo. La vie est belle. Ku dee dee nga, ku xaru rey nga sa bopp. Jóg leen si li ngeen ne. Moo tax gàcce moo leen dal ba tey débaatu leen sax si Fouta Tampi bi. Xanaa bu ngeen demee ne Fouta Tampi dafa bëggoon a xaru, waroon ngeen tey ñëw andi nit ñi teg leen si code. Finalement jóge na hôpital, mu ngi kër ga, rosoon nañ ko ñett butel, famem bi yónnee nañu photo ba muñ ko defalee ay kii ba ñu bandaase bopp bi. Ana image, ana vidéo, ana audio? Jamonoy internet la ñu nekk. Xanaa journaliste yi nekk Sénégal li nga xam ne minute bu ne ñu invité Fouta Tampi plateau, bu ñu déggoon ne Fouta Tampi day xaru, xam nañu këram, ñoom ñoo fay njëkk dem talal micro naan: "Gars yi, dans un instant on est devant chez Fouta Tampi." Journaliste yi nekk Sénégal ñoo bëri, ñoo bëri, ñoo xam nañ kër Fouta Tampi, xam nañ kër Fouta Tampi. Site internet yi nga xam ne buzz rek lañ bëgg, ñoom Sans Limite ak ñoom Feeling Dakar ak ñoom Dakar Topp Kaa ak ñoom ñëpp ñu ngi Dakar. Booy boo si gis micro la yor ak téléphone. Ba ñu déggee Fouta Tampi day xaru, ñoom ñëpp dañuy daw taxaw buntu kër Fouta Tampi. Mais taxaw nañu poste coin, poste coin, gisuñu taxi, gisuñu ambulance, gisuñu police bu ñëw def constat. Xanaa même bu amoon, di nga gis police koñ bi Wakaam wala gendarmerie Wakaam dem defi ji constat ne nit buy xaru moo fi naroon am, qu'est-ce qui se passe? Procureur autosaisir si xool lan moo andi mu bëgg xaru, ñu conseillé ko ne ko bul xaru. Ngeen dégg ko ñu wax ko ci presse bi, wax ko ci rajo yi. Mais théâtre, comédie, di jouer, di fo, di font. Maa bëggoon mu dee, ngeen xool ku koy yëg, ku ko rey, ku ko jam paaka, ku ko sotti acide. Da ngeen di font rek, da ngeen di font rek. Donc moo tax nag ma gis si Fouta Tampi suturam xaaweeku na si, moo si am defet. Andala Buri cuccu moom it cuccu mi ñëwaat Telegram, moo si am defet. Ma gis beneen booy boo xamante ni démb taal na di saaga Kaliphone: "Boo reyee Fouta Tampi, lépp yow la, sa nangam taan ndey, sa nangam taan ndey." Waaw, Fouta Tampi bu nar a xaru, Kaliphone mooy kii bi ngay saaga yaay Kaliphone. Yaay Kaliphone lu mu la si def? Moo tax moom booy boobu tuddee boppam Lalal Basang, booy boobu tuddee boppam Lalal Basang, fu mu ne nii tey fàtte nañu Kaliphone. Démb dafa toogoon di saaga Kaliphone. Tey sama booy lijjanti nañu ay photom, góor jigéen la. Animu sax capturé woon naa ko de, animu sax, xaaral ma xool. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.